Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, sof ak yéen rek liñ sosoon ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi, ci weeru koor wu tedd wi, di weeru yërmande, di weeru njëggal, di weeru goreel képp ku ko taxawee ci safara. Weer woowu ñu ngi ciy ndokkeelaat jullit ñépp, ñaan Yàlla nangul ko mbooleem jullit ñi fuñ mën di nekk di ko woor. Weer wi dem lakk suñuy bàkkaar, ñépp setaat, ndax bokk na ci ñett yi daan yonent bi daan wax ne ñett lañ yoo xam ne ku mu raw torox nga. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne ku dund ak ndeyam ak baayam mbaa mu dund ca kenn ba ñu xëy wan ko gannaaw te gërëmuñ ko, kooko torox na. Kuñ tudd sama tur nga dégg ko te waxuloo sallallahu alayhi wa sallam julli ci man, kooka torox na. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ki weeru koor ñëw ñu ne tey la benn, tey la ñaar, tey la ñett, ba weeru koor wi jeex te jéggaluñ ko ay bàkkaaram, kooko torox na. Kon Yàlla nañ bokk ci ñu jéggal seeni bàkkaar ci barkeb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey rek ñu ngi ci daaraay démb yi nga xam ñoo jur daaraay tey yi. Tànn ca benn ndong bu ñu tuddee Babacar Mbeng, mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéenee firi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله يحب المفسدين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, tabaarakallaahu. Ndongo la ñuy wax Babacar Mbeng ci njàng mu am solo moomu, di ko ñaanal Yàlla wàccee barkeeb Alquran ci kawam, wàccee ko ci ay waajuram, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def aayaat yu am solo yooyu ci dënnam. Yàlla na ci Yàlla dëgg sax wàccee barke bi yëpp ci ñun ñii ñëpp, wàccee ko ci mbooleem jullit ñi fu ñu mën di nekk ci àdduna bi. Waaye Yàlla na ci Yàlla xaasal suñ jàmbaar ji nga xam ne kenn mënu koo fàtte, Asidi Muhammadul Amin. Yàlla yokk leeram ci tëddaayam bu jekk booba mu tëdd ca lew na ñaseen. Njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg leen loxo, sàmm leen, aar leen, yiir leen ñoom ñëpp, ba li sëriñ bi mbébétoon yéene woon ko, Yàlla na ko Yàlla mottalee ci seeni loxo. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ayaat yi mu doon jàng, suñu borom ma nga continuer di ca wax Maanaam yéeféer yeeg liñ bëggee lu bon, yahood yeeg nasaraan yi li ñuy njëkkalantee lu bon. Kenn ku ci nekk yaa ngi concurrence ak sa morom: maa la gën a bon, maa la ëpp bàkkaar, maa la gën a ëpp ak nooneel, maa la dàq lekk nger. Te loolu tamit baat la yoo xam ne waaxu na ba ñëw ci suñ pénc mi tey. Da ngay toog wax ak nit ak manki gaar ko, mu taxaw naan maa la gën a réew, maa la gën a bon, maa la gën a soxor, tey nga xam ne maa la gën a iñaan. Xam nga jikko yu bon yooyu, ku ko saxal ci sa bopp ba ne yaa koy xëppale ki nga koy wax ak yëg dëgg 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 dëgg, day tekke ne yow matoo nit. Xañaan kay ku ko xam ba koy xëppalante kay, yow matatoo dara. Soxor ak jikko yu bon yooya lay gaa yi tey di xëccoo ci pénc mi: maa la gën a soxor, maa la gën a añaan, maa ko gën a réew, bàyyi leen koog man, li muy jaay lépp tey ma jënd ko. Te la muy jaay dara baaxu ca, boo ko jëndee mbaa doo perte. Loolu nag noonu la amee woon ci péncam yahuud yi ak nasaraan ya. Dañ daan toog: maa la ëpp bàkkaar, maa la ëpp ak nooneel, maa ko gën a bañ kooku, maa leen dàq lekk nger. Te booba kat seen borom xam-xam yaa nga fa, waaye duñ leen wax dara. Pénc bu demee ba kilifa ya bu ñu diglee mënatuñoo digleeti sax laa bëgg a wax, mënatuñoo digleeti, wala buñ diglee kenn du def. Moom ma pénc ku fa dëkk, ku fa dëkk, dëkk nga ci dëkkuwaay bu amul sécurité. Waaw, te yaakaar naa ne suñ pénc maa ngi glissé jëm ca, ndax lu ëpp ci ndaw yi nangootuñ ku leen xilif. Dem nañ tamit ba toll ci jamono joo xam ne kilifa yu bari mënatuñoo waxati. Bu jamono demee nag ba kilifa mënta waxati, wala ndeysaan bu waxee tamit kenn du ko déglu. Bu waxoon sax léeg-léeg da nga gis xale yoo xam ne ci internet bi lañ jël commentaire waxi kilifa ga. Kenn ku ci nekk naan def ko ci wax sa xalaat, wax sa xalaat, wax sa xalaat. Man de lu ma gën a ragal, wax sa xalaat ci la bokk, parce que l'islam du diine wax sa xalaat, mais l'islam diine jëf sa xalaat la. L'islam moom fenn fu may wax waxal sa xalaat, jëfal sa xalaat rek. Waaye lii gaa li ñuy xalaat yëpp, bu ñu ko doon jëf, penc mi passé na fii mu tell. Waaye dañ fiy nekk di wax suñ xalaat rek te duñ jëf suñ xalaat. Su boobaa duñ avancé ba yowmal qiyaam. Kon nag nañ bàyyi wax sa xalaat tey, maanaam di jëf sa xalaat. Loolu la Yàlla bëgg. Loolu nag di nekkoon ca pencam yahud ya, gilise ñëw jëm ci suñ penc mi. Moom la Yàlla di wax si ne maanaam watara kathiran, moom lay wax si nii, wala wa ida jaaukum. Njëkk loolu mu ne wa ida jaaukum, buñ la dikkalee yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom munaafiquuna ya, xaaloo dañuy wax ne aman naa, ñun de gëm nañ. Fekk waqad daxaloo, mbir moomu tàbbi nañ, bil kufri, mbir mu ñuy làmboo kéeféer. Wahum, ñoom tamit, xat xarajoo, génn nañ ci yow, bihi, mbir mu ñuy làmboo kéeféer. Ba ñuy ñëw ci yow la wax jay neex neex, xéeféer piir lañ. Bañ la wanee gannaaw di dem tamit, génn ci yow, xéeféer piir lañ. Wallaahu, Yàlla, alamu, aji xam la, bi maa ci la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ, yaktumuuna, di ko nëbbu. La ñuy nëbbu, man Yàlla xam naa ko te xamaluma la ko wala xamalaguma la ko. Kon nag li ñuy wax dara du ca dëgg. Moo tax gannaaw si gi nag la ko Yàlla xamal naafiq yi ca dëkk ba yëpp. Diw nee na jullit la, mais du dëgg, naafiq la. Diw nee na jullit la, nee na, waaye du nu naafiq la. Te xam naafiq dafa métti. Gis nga seen nifaax googa ñu amee woon terewut bu daan yonantu bi julli, dañu nekk ci sàppee julli, te pourtant naafiq lañ. Bu laajee asaka ñi joxe ko, bu xootee yoonu Màkka ñi dem, bu ñu xoolee bu xootee guerre ñi gis ne guerre bi yaakaar nañ mën nañ cee génn, ñi dem. Su fekkee gis nañ ne mbir mi daal dafa xaw a def nangam rek, xooluwuñ rek, ñi porté malade, mënuñoo dem, daal di indi seen inna buyuutanaa awra, ñu indi seeni seen créer seeni ngànta. Loolu nga nekk ca lu julli di def, yaa ngi koy def, te boo deexee dem safara. Xam nga li métti na. Yaa ngi joxe sa alal, yaa ngi joxe sa temps, te li ngay def gëmoo ca dara. Gannaaw ba tax yonent bi nag comme ci saahir lay atte, daana ca dem ba ci seen biir, xam ñu ca dee mu leen di jullee, parce que da gis na leen muy ñuy julli. Moo tax keroog ba mu ko bëggee def, Abdullah ibnu Ubay, kilifa ak naafiq yëpp dee na, daana julli, dana joxe asaka, daana dem ci guerre yi.
Yonent bi ne dafa koy jullee, Omar ne ko doo ko fi jullee. Bu yonent bi taxawee rek, Omar ñëw tax dëgganteeg moom ne ko doo ko fi jullee. Mu ne ko waaw Omar, yow mii la Yàlla yónni wala man la Yàlla yónni? Mu ne ko yow la Yàlla yónni. Man mii sax yaay sama yonent, yow rek laa gëm. Lii may def yëpp yow rek laay sagal. Xam nga bëri na njaboot sonn fekk kilifaam lay sagal rek. Bëri na njaboot xeex ci biti fekk na njaboot maanaam kilifaam lay dimbale rek. Bëri na njaboot bañ nga foo ne dafa laa soxore mbaa dafa laa añaane, fekk bu mbir ma sotteer yow lay dimbale. Omar ne ko yow rek laay dimbale lii may def yëpp. Waaye ba laaye ja wàccee dafa ànd ak Omar bàyyi fa yonent bi ne ko wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi. Ànd ak Omar, Sidna Omar, ndax lu ko waral? Am na njaboot yoo xam ne faw nga déglu leen yow kilifa gi, boo leen dégluwul rek surax ak koo mën a doon. Ndax kii nekk ci biti di dugg ci marché yi, di dugg ci ruq-ruqaat yi, di dégg lu ne, te yow yaa ngi sa biir néeg bi doo dégg lu bari. Su boobaa nag dëgg-dëgg kooka boo ko dégluwul rek ala kulli haal da nga mujj surax dugg ci kàmb goo xam doo ci mën a génnati. Kon nag kilifa daal balaa wax bu bëggee noppalu wax ak ñëpp, kuy def bala ngaa wax wax ak ñëpp doo juum. Bala ngaa def jëflanteeg ñëpp door a jëf, sa jëf lu jub rek lay doon, iskay rek lay sant. Waaye sama xalaatu bopp moo ma doy, maa xëpp ñëpp xel, julli laay fanaanoo, sama kurus gu guddi gi moom laay wirdo, sama jàngam alquran mi dana bëri lu la nëbbu lu la Yàlla xamalut. Boo ca duggee xam gàcce te koo xam ne boo daanoo ñëpp daanu, say jël war naa soree. Kilifa mooy koo xam ne bu daanoo ñëpp daanu, kooku bu jëlam ya soreewul rek njabootam nekk ci gàcce, nekk ci toroxtaane. Te léegi nag dañoo bëri kilifa yoo xam ne seen jël yi dafa jege ba xëpp. Bu la Yàlla nattoo kilifa goo xam ne jël ya dafa jege, yow njaboot ga dootoo teqalikoo gàcce. Te loolu ñu ngi koy bëgg a bëri le de. Moom lay wax si nii, moom la moo moom la Yàlla wax ak yonent bi noonu di ko ci jàngal. Léegi nag lum cay tofal mooy li ma la waxoon, mooy maa la gën a bon, maa la gën a soxor, maa la dàq lekk nger, maa la dàq, maa la gën a xañaan. Loola nekkoon ca péncam yahuud ya, tey mu ngi gili si jëm ci suñ pénc mi. Koo fi wax ak baat yooyu lay bàkkoo, moom la Yàlla wax si nii. Moo tax mu ne watara da nga gis kasiran ñu bari minhum ca ñoom, yu saari'una ña ngay njëkkalante fil ismi ci tàbbi ci bàkkaar, wal udwaani ak nooneel, wa aklihim ak seen ak lekk suxta nger. La bi sa bon na maa lool kaanoo nekk nañ, nekkoon nañ ya'maluna di ko jëf. Taxand ak lii law laa yanhaahum lu taa tere leen rabbaaniyuuna seen borom xam-xam ya, wal ahbaaru ak fóode ya, an qawlihim wali seen ak wax al isma luy bijji bàkkaar. Ñi taxaw ne bu leen ko fi waxee, wa aklihim ak seen ak lekk ak suxta nger, ñu ne du ngeen ko fi lekkee. Waaye ñoom tere wuñ leen, gaa yi gën a nuur rek. Yàlla ne la bii sa bon na maa lool kaanoo nekk nañ yes, maanaam yes naxuna di ko jëf de. Dafa def tafannun fii, dafa daanee yes naxuna fale, mu daanee yaamaluuna, te ñaari baat yi seeni maanaa sorewut. Yàlla dafay bëgg kuy beesal waxin. Boo waxee lii, bu ëllëgee nga waxaat lee, bu ëllëgee nga waxaat lee, te lépp di dëgg. Waaye nag wax joo xam ne mook benn pooj rek ñoo xem. Dafa am ci ñoo xam ne tabaarakallaahu benn pooj rek lañ manee. Xam nga nag, xam nga booy seetaan nag koo xam ne benn pooj la, bu yàggee nag maanaam da ngay mujj rek ne ah waaye bu ñëwee boo dem lii dafa métti, nam defoon démb lay defaat tay rek. Moo tax gis nga ci waxinu Yàlla yi, moo tax mu def maanaam yaamaluuna yasnauna, moom lañu tuddee ci balaaxa tafannun. Dafay bëgg ngay soppi wax. Waaye gis nga tamit ayibal na seen kilifa lu tax mu tere leen. Penc muñ dem, buñ demee ba xamatul kilifa yu tere rek, penc ma yàqu na. Lawlaa yanhaahumu rabbaaniyuuna wal ahbaaru an qawlihim al ithma wa aklihim suxta. Loolu bu xamatul ci penc ma yàqu na. Foog borom kër yi nañuy tere ñaawteef ya nekk ca kër ya, chef de quartier yi nañuy tere, ilimaan yi nañuy tere, borom xam-xam yi nañuy tere, kilifay diine yi nañuy tere. Buñ noppi, buñ noppee àdduna bi yàqu. Waaye nag bu Yàlla nattooxee kilifa gi la war a tere, lim lay tere moo la ca jiitu, du la ko mën a tereeti. Te loolu nag tamit dafa bëri, bëri na koo xam ne mënatu laa tereeti dara, moom koy terente lay doon rek. Loo ko tere mu ne la yow tamit baal nangam. Foofu nag bu fa penc ma yeggee rek lépp yàqu na. Moo tax suñ penc mi foofu la yegg, koo wax ñu ne ku baax la, kenn bonut, kenn bonut. Ndax kenn ku ne xamal nga sa morom loo xam ne mënoo koo wax, mu xamal la lu mu mënta wax rek. Su boobaa nag kon La fa sës rek mooy jayante. Ku baax la moom te mu ne ku baax nga. Kenn bonu jotaay boo dem taggante yooyu rek moo fay nekk. Waaye nag ba dëgg di xam, ku jàddu yoon ñu rëq sa digg. Rawatina nag kilifa yi ñu war a teg ñoom ci yoon, ñoo war a fexe ba tegu ci yoon. Ku tegul ci yoon ñi teg la ci yoon. Waaye loolu boo xamatul rek musiba xam na. Gis nga ko, yonentu Yàlla dafa mos a hebal Jibril ne ko demal nga xalagal ma xeet xeet sàngam, na ñëpp dee. Jibril ne ko am na fa koo xam ne jaamu katab Yàlla la, ku baax. Yàlla ne ko boo demee njëkkeexal ca moom, ndax la ñuy def ci pénc ma ci lu bon lépp terewut ko. Kon moom ñoom ñoo ma yem kepp. Di boo demee fab da bii na nga njëkkee ci moom, xalak ko ba pare door a xalak ñeneen ña. Moo tax gis nga yaram Yàlla bi buy dal ci pénc, ña muy njëkk a dal mooy kilifa ya Yàlla jox baat. Buñ teree ñi bàyyi, buñ digalee ñi jëf, buñ ne mekk, bu yar bay dal foofa lay jiitoo door a dal ca ñeneen ña. Moo tax kon buñ noppi, buñ ragal ku ñu, buñ ragal saaga bum ñu tax a noppi, ragal ku ñu istati bum ñu teree bum ñu tax a noppi, ragal ku ñu kole, maanaam copier coller bum ñu tax a noppi. Ndax jamono ji copier coller say wax rek dafa bëri. Yooyu yëpp yow jiitalal Yàlla rek. Boo ca xasee jiital Yàlla, bu sa yoon nekk, laa yaxaafuuna lawmata laa'imi. Loolu bu xasee am sa yoon nekku ci dara. Yàlla moom fi la nit ñay dëkkale xamut solo, fa nga dëkk rek a am solo. Kon nit ku nekk fañ lay dëkkale xamut solo, fexeel yow fa nga dëkk nekk fi wér rek, yi ci des yëpp amul benn njariñ. Waaye damaa ragal su ma waxee ñi saaga ma, su ma waxee ñi nangam ma, su ma waxee ñi def ma nangam. Loolu bu ko ñëpp ragalee ba kenn waxatul, penc mi yàqu, te foofa yàgg nañ fa. Kon loolu baaxut. Lawlaa yanhaahumu rabbaaniyuuna, loolu nañ ko daw. Boroom xam-xam yi foog ñuy wax. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'aful iman. Yàlla dafa séddale responsabilité yi. Man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, kooku état rek ko man. Fa bi lisaanihi, boroom xam-xam yi yéena ko moom. Fa bi qalbihi mooy koo xam ne xamoo pouvoir, xamoo xam-xam. Na la mbir bu lu du dëgg na la métti nga jooy, na la métti nga beru ci sab ruq. Loolu sax baax na, loolu sax sot la. Waaye bu ñëpp noppee rek ci mbir mi ni muy doxee lépp yàqu. Su ko defee nag ma ngay wax yahud yeeg seen ñaaw làmmeñ. Waxoon naa la ko, lu Yàlla bind yahud ci gën a ñaaw làmmeñ. Waxoon naa la ko ne ñoom ñooy ñi njëkk a man seen bopp, am kër yu yaatu, xami soxna, xami mbindaan, def ay piscine. Mu jigi nag ñi bew, Yàlla dëngee yonentu Yàlla yi, ñi rey leen. Yàlla mujj dóor leen yaram ba ñu nekk ci bekkoor, torox lool, sonn. Ba ñu sonnee nag ñi commencé di wax ne Yàlla dafa nay, Yàlla ku naya nay la. Xam nga wax ju bon la, yadullahi maxluula. Kenn ko waxoon rek ñëpp toppandoor ko, mooy fanxaas. Waaye wax ju bon boo ko indee ci pénc wala nga indi ko ci kër te ña fa nekk kenn weddiwut ko, ñàkk weddi day tekki d'accord. Moo tax gis nga ba Yàlla wax du waxut moom de, dafa ne waqaalal yahudu, mu mel ni yahud yëpp dugg nañ ca loola, ndax mooy seen pas-pas. Ku ko waxut tamit loolu nga gëm ne Yàlla daal ku nay la. Vraiment mi ngi nii, man mënoon na maa may kër, aw ma kër, mënoon na maa may oto, aw ma oto, mënoon na maa may nangam liggéey bu baax, mënumaa fexe ba am liggéey bu baax, te loolu lépp am na ko te mënuma koo jox, kon Yàlla ku nay la. Pourtant loolu ba léegi am na ñu koy wax sax. Yàlla nag moom loo ko tuumaal mu weddi ko. Yàlla ne yéen a mën a kàcc, Yàlla ngeen torox. Man dama paase tabe, ndax ki tabe ñaareel mooy kuy joxe di ñuqee ko joxe, mais mu ne man damaa tabe bay joxe ñaari loxo. Ñaari loxo fa la tabe xem. Man damay sëq rek di sànni, damay sëq samay ñaari loxo di sànni. Bal yadaahu mabsuutataani. Yàlla loo ko tuumaal rek mu dàq ko. Wala dalaahu, Yàlla ne lam yëlit. Ittaxasa laahu walada, mu ne mattaxasa laahu min waladin. Yadullaahi maxluula, mu ne déedéet, bal yadaahu mabsuutataani. Kon man ku tàlli laa, waaye man nekkuma ku banku de, damay joxe rek. Gis nga Yàlla tàlleem sax moo indi safara, tabeem moo fi indi safara. Ruuxul Bayaan mu ne Yàlla dafa tabe ba indi safara gannaaw bi mu indi aljana. Dafa indi aljana muy kër ak xéewal, mu ne xee yéen yonantu yi, dem leen ngeen xoo sama nit ñëpp ñu ñëw dugg sama kër ak ganale gi. Ku ñëw ma teral la, gàddul la, jox la soxna, Jox la lekk, jox la naan, jox la waruwaay, dootoo deexati. Xooleen ñëpp, bu leen seeti kenn. Ah, yonentu ya dem xoote ca Aadama ba ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu lànk ne ñun de Yàllaa xoote ngan, mais demuñu. Yàlla tabaxaat geneen kër ci peggam, ne ñi nga xam ne dañoo bañ a ñëw, danaa leen duma. Foofu la tabe xem. Tabe duhut ne ñëw leen ngeen def rang, ku rang ma jox la 2000, loolu tabe la. Waaye xam nga ki gën a tabe dëgg-dëgg mooy ku rang ma jox la 2000, ku ñëwul ci rang bi ma dóor la. Foofu nag la Yàlla def na dafa tabe ba ne ku ñëwul ci rang bi ma dóor la. Mu indi loolu rek la indi safara. Safara du dara lu dul tabeeg Yàlla ko, Yàlla tabeeg Yàlla moo ko indi. Moo tax mu ne waqaalati, wax na al yahudu, yahud ya, ne yaddullaahi, loxob Yàlla bi, maxlulatun, luñ gax la. Yàlla ne xullat, Yàlla na gaxeef aydihim, seen loxo ya, Yàlla nañ torox. Wa lu'inu, rëbbeef na leen, bi maa qaalu, ci liñ wax, seen wax jee bon. Bal li fi nekk yaddaahu, ñaari loxom ya, mabsuutataani, ñaar yuñ tàllal lañ. Yunfiqu, day dundale, kayfa yasaawu, nu mu ko soobee. Dafay dellu ci Yàlla, waaye bu doon ca loxo ba la day wax tunfiqu, waaye Yàlla moom ci boppam mooy dundale kayfa yasaawu, nu mu ko soobee. Wala yasidanna, wallaahi dana dolli moom Yàlla, kasiran, lu bëri, minhum, ca ñoom, maa la nga xam ne unsila, wàcceef na, ilayka, jëm ci yow, dana doon leen min rabbika, sa borom. Lu mu leen di dolli tuxyaanan, ak mbewte, muy sànku, wa kufran, ak weddi. Wa alqaynaa, sànni nañ, baynahum, seen diggante, al adaawata, ak nooneel, wal baxda, ak mbañeel, ilaa yawmil qiyaamati, jëm ba keroog bis penc. Kullama awqadu, saa yuñ taxalee, naaran, safara, lil harbi, ngir xareeg yonantu bi rek, atfaaha, ya fay safara wallaahu Yàlla. Wa yas'awna, ñuy dox, fil ardi, ci suuf, fasaadan, ci yàq, wala fasaadan, mbir mu ñuy way yàq, fasaad bi maanaam mufsidiina. Wallaahu Yàlla laa yuhibbu, du yool, mufsidiina, du yool mukk yàqkat ya. Kon gis nga Yàlla baat yi dafa jar a xoolaat. Yeddu dana am ñu koy taawil. Ñenn ñi li ko doree fi yonent bi gàddaayee ba ci 400 at, baat yi di ñëw di def defle, dañ koo bàyyi woon noonu, kenn mësu koo taawil. Dañuy wax ne Yàlla xam lam ca namm rek. Yeddullaahi, Yàlla xam lim namm ci loxo, loxom ba moo xam lam ca namm. Ak yeneen baat yooyu nekk ci alquran ci di tegtale ak def defle te mu bëri lool. Mooy boo jëlee baatu yeddu bi, mufratal na ko ci alquran, tasniya na ko, waaye tamit jamoo na ko. Te mufratal na ko ne yeddullaahi maxluula, waaye tamit tasniya na ko ne bal yaddaahu mabsuutataani, waaye tamit jamoo na ko, jamoo taksiir, wa samaa banaynaaha bi aydin, bi aydin jooja jamoo la, jamoo la ci yeddu. Su ko defee kon musuñ koo taawil, dañ ko daan bàyyee noonu rek. Mu jigéen nag borom xam-xam yi 400 yi, muy ñeenti siècle yi bi mu passé, gaa yi commencé taawil baat yi ne yeddullaahi kartanal Yàlla, quwwatu, ak baat yu mel noona. Waaye dafa ci am yoo xam ne boo ko namee taawil doo ca génn, ndax boo jëloon baatab yeddu nga mufratal ko, taawil ko, da nga dem, da nga dem, da nga ca génn. Man nga ne yeddullaahi kartanal Yàlla, da nga dem, wala nga ne xéewal ak Yàlla. Waaye nag boo ko defee tasniya mbaa nga jamxo ko, doo ca mën a génnati boo ko taawilee, ndax boo ne bal yaddaahu, ñaari kartanam, ana yeneen ya? Ñaari kartanam moom xel nanguwu ko. Wane nga ne wa sama banaynaa bi aydin, ci ay maanaam kartanam, kartanam yooyu kon ñaata la? 30 laam, juróom laam, comme ana yeneen ya ca des. Moo tax daal imaamu Malik mas naa toog, benn waay ñëw fekk ko fi mu toog, laaj ko ne ko: waaw, lu Yàlla namm ci maa maanaa istawa alal arshi? Xam nga baat yi ñuy taawil, loolu ci la bokk. Yàlla dafa xemoo ca xarasam nga tax xemoo mooy ni ma def nii ci fauteuil bi. Te loo toog mu xemoog yow rek dafay tekki ne loola moo la ëpp doole, moo tax mu xàttan la. Loolu nag boo ko waxee ci Yàlla, da ngaa wutal Yàlla barab. Ba mu ñëwee laaj ko imaamu Malik, imaam ne ko: al istiwaawu maaluma wal kayfiya majhula wa su'aalu anhu bidaa. Mu Malik ne ko istiwaa luñ xam la, amaa nu mu demee ci Yàlla nag ñun dañ koo réere. Laaj ko nag sax bidaa la, génne leen ma bidaakat bi sama kër. Ñoom baat yooyu ñemewuñ ko woon, dañ ko daan bàyyi rek. Mu dañaa wax ne istawa xemoo na, Yàlla xam lim namu ca xemoo ga, ñun xamuñu ko. Mu jigéen nag gannaaw 400 xat ci gàddaay gi, ci la ñu ne istawa bi maanaa qahara, not na. Moom nga dégg shaayir ba ne istawa bisrun alal iraqi, maanaam bira Iraq, kii not na ko bisru, te bam koy not Bocci wut jaas yi, deret tuuru wut. Mooy coup d'état na jël réew ma te maanaam deret tuuru wut. Waaye baat yooya dañ ko daan baxee noona rek. Mais xam na ci nangu taawil, waaye xam na ci yoo xam ne boo ko taawilee tamit doo ca génn. Boo ca bëggee noppalu, baxee ko noona rek. Yaddullaahi bi ci la bokk. Su ko defee kon nag, saa yuñ taxalee safara jëmee ko ci yonantu bi rek, Yàlla fay safara wa. Taaloon nañ safara ca xaswatu Ahsaab, kuréel yépp dëppoo. Nga xam ne xëpp nañ 30,000 ci ay soldaar ngir ñëw dal ci kaw yonantu bi. Dama yonantu bi ak ñam ànd ak yi 3000 rek lañ, 3000 personnes. Ñu jël seeni fas, Salmaan jox ko xelaat ngir gas dëkk ba, waaye mujj na safara wa fay na, ñu mujj ñibbi. Taxal nañ safara wa ca Xaybar, yonantu bi duma leen. Taxal nañ safara wa ca Banu Quraysata, yonantu bi fekk leen, gaw leen ca tata ja, ray leen. Taxal nañ safara wa ca Banu Nadir, mu xëy laxasal leen, ñu génn dëkk ba. Kon kullama awqadu naaran lil harbi atfaaha Llaahu. Kon lu fuñ mës a taxalee aw xay rek, xam na ñoo xam ne ku nama torox wala nga nama alku mbaa sa fan nama jeex rek, yaay taxal musiba jëmee ko ci ñoom. Loolu dañ koy doon ci yonantu bi. Wallaahu yaxsimuka mina naas ji Yàlla defal yonantu bi. Xam na ñoo xam ne tamit Yàlla leen di wattu. Ku leen songu xal ko, ku leen joxoñ torox, ku leen songu tamit ñëpp danañ xam ne da nga xam gàcce, da nga xam toroxtaane. Kon loolu lu xam a xam solo la. Bana loola. Yàlla ne walaw anna ahlal kitaab, doonte woon yahuud ak nasaraan, ñooñ ahlu kitaab mooy yahuud ak nasaraan, amanoo gëmoon nañ Yàlla, wattaqaw ñi teet bokkaale, la kafarnaa comme danañu kafaara an wali sayyi'aatihim seeni ñaawteef ya, wala adxalnaahum kon wallaay danañu tàbbalen jannaati naimi aljaanaay xiw. Walaw annahum doonte woon naka ñoom, moo ñoom yahuud yi, aqaamu jëfandikoo woon nañ tawreeta tawreet, wala injiil ak linjiil mu del ke nasaraan ya. Kon walaw annahum doonte woon ñoom ahlu kitaab mu yahuud ak nasaraan, aqaamu taxawal nañ tawreet tawreet mu del ca yahuud ya, wala injiil ak injiil mu del ke nasaraan ya. Wa maa ak la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayhim jëm ca ñoom, min rabbihim bàyyi ko seen borom. Li ko noonu la akkaloo dañ lekk min fawqihim ci seen kaw, te mooy danañ xam xéewal yu baxee ko ci asamaan muy taw di sotteeku seen kaw. Wa min taxti arjulihim ak seen roni tànk, mooy danañ xam xéewal guy ball ci suuf. Su ko defee tamit gàncax yi, minhum am na ke ñoom nag ummatun xeet muy mbooloo muqtasidun yoo xam ne dañoo diggu doomu, xëppaluñ, ku mel ne Abdullah ibnu Salaam. Waaye wa kasiru ñu bëri minu ci ñoom saa a bon na maa lool loo xam ne ya'maluuna ñu ngi koy jëf. Ñu ci bëri ci ñoom ay kàccoor lañ, xam na ke ñu baax nag. Foo déggee lim rek bëriwut, waaye moo tax ña ca baax boo leen doon lim duñ bëri, ña ca des ñëpp ñu bon lañ, ay kàccoor lañ. Kon gis nga ne ndeke topp Yàlla jub mooy joxe xéewal. Ku tënkuwu ci njub, lu métti métti, xéewal dana la yàgg a baxee ko foo ko yaakaar yahut. Kon xéewal dana baxee ko ci kaw di sotteeku sa kaw, xéewal dana ballee ci suuf. Loo def rek am, loo laal rek mu sotti, loo dugg tamit mu sotti, buntu boo fëgg mu hubbeeku. Waaye boo nekkee fee di mooy Yàlla, mooy Yàlla ga mooy mujj maanaam kaste sa buntu yi tëj ko. Loo yaakaar mu tas, buntu boo fëgg mu tëju. Su ko defee nga naan man dañ maa liggéey, fekk ndeketoo yaa liggéey sa bopp. La nga doon def ci lu bon lépp moo këpp ci sa kaw. Kon loolu nañ ko bàyyi, mooy Yàlla baaxut. Ku topp Yàlla rek sa lépp yomb. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Yaa ayyuha rasulu, Yàllaa ko wax sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko li ma wàccee ci yow lu mu tàng-tàng jotalal. Soo jotalee lii nëbbu lii jotaloo dara. Moom kay ngay boole jotal lépp rek, ndax lu mënul séddaliku loo ca xaaj rek yàq nga mbir ma. Am na loo xam ne kenn mënu koo séddale. Téeréeb Yàlla bi muy wax yu gi, wax yu du luy séddaliku. Wax yu gi ma la jox muy wax yu irsaal, am wàccee ci yow ahkaam yi, wàccee ci yow Qur'an, loo ca wàññi rek, loo ca wàññi rek wàññi nga lépp, ndax lépp a bokk, lépp seen la, dañoo jàppante. Yaa ayyuha rasulu balligh, jotalal lépp, bul bàyyi dara. Lu mbir mi tàng-tàng jotalal. Waaye nag boo demee ci Jalaal dafay wax ne yonent bi ñetti xam-xam lañ wàccee ci moom. Benn xam-xam bi dañ ne ko jotal ko ñëpp, ñëpp ci xem, mooy xàtte yi ak alquran. Beneen xam-xam bi dañ ne ko dañ lay tànnaloo ku la neex jotal, ku la neex nëbbal. Kooku mooy asraar yi. Moo tax yooñu ñam ci jotoon Abi Hurayra ca la bokk. Su ko defee tamit beneen bi nag mooy sirul qadri, mooy dañ ne ko hee lii nëbbal lépp, bu ki jotal dara, Amul jenn jëmm ju ko xattan, sa jëmm ji rek ko xattan. Moo tax nag boo xamul loolu rek da ngay xatal lu Yàlla yaatal. Xam-xam nga yi nga gis mag ñi Yàlla may leen ko, ci xam-xam yooyu ngi tànn loo xoon Sayyiduna Muhammad ci la bokk. Am na ci xam-xam yoo xam ne kenn du ko jàng ci téere, waaye da nga koy xamee ci ilham. Yàlla mooy jékki-jékki yenki walla ko. Yooya dafay am yoo xam ne directement ci Yàlla am fu mu jaar ñëw ci yow. Mën na bàyyi ko ci Yàlla directement, du jaar fenn. Moo tax ko ñetti façon wax yi boo leen xàmmeewul rek da nga daanu. Waaw, ahkaam daal ak Qur'an ñëpp a ci xem. Waaye nag am na yenn secret yoo xam ne xéexée dañ na ko seetal ñu la neex rek nga jox ko. Moom la joxoon Abi Hurayra, mu daan taxaw si yàgg mu ne jëlee naa sama soppe bi ñaari gafaka, ñaari mbuus, benn bi yulil naa leen ko ba mu jeex tàkk, mooy ahkaam yi ma xamee ci moom ak Qur'an ya ak hadis ya. Benn ba nag maa ngi ko takk, su ma ci yulli woon lum tuuti tuuti rek ngeen dagg sama boli gi, jàpp ne man damaa bokkaale Yàlla. Loolu nag moo gën a yaatu. Boobu moom bi yonent bi di dudd sañ na caa jotale, ba mu demee ba rooxam nga teqali ko jëmma mu nekk ci beneen mission, mën naa feeñuwaat ña ko neex tamit continuer di lañ koy jotal. Waaye ahkaam ak Qur'an ba mu génnee àdduna foofu la xem, dara mënu caa yokkooti, dara mënu caa wàññeekooti. Moo tax bee moo gën a yaatu, bee gën a yàgg. Moo tax gis nga nag asraar yooya ci la jotaloon maam imaamu Maalik, ci la jotal imaamu Saafi'i, ci la jotal Abu Hanifa, ci la jotal Ahmad ibnu Hanbal, ci la jotal imaamu Suyuti, ci la jotal maanaam Ghazali, ci la jotal Cheikh na Ahmad Tijaani, ci la jotal Cheikh Omarul Fuutiyu, ci la jagleel lam jagleel Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh maanaam Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ci la jotal lam jotal Mawlaaya Seydil Hadji Malick, Mawlaaya Hadji Abdallah, góor Yàlla yu tedd yooyu ak ñu mel ni ñoom. Lépp dafa bokk ci lañ tànn loo xoon yonantu bi ne ko ku la ci neex jotalal, ku la ci neex dencal, te loolu xemut ki sa dund ba yawmal qiyaam. Loolu mi ngi maanaam ba àdduna bi tukki, loolu mi ngi sa loxo. Moo tax affaire bi di feeñ par nànk. Su ko defee nag beneen bi nag moom mooy sirul qadri. Boobu dañ ne ko héehée nëbbal lépp, benn tomb bu ci xamal kenn dara, kenn xattanu ko ku dul yow. Moo tax yooyu bu ko Yàllay wax ci Alquran, maa wu ibham lay indi. Fa awxa ila abdihi maa awxa, maa jooja lan la? Kooku mooy sirul qadri ga. Léegi moom lay wax nii ci jotal ga, moom lay wax si nii ci aaya ji ne yaa ayyuha rasulu, hee yow yonantoob Yàlla bi, balligh, na nga jotal maa lépp loo xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow mi rabbika mu ko tukkee koo sa borom, bu ca nëbbu dara ak lum tàng-tàng. Wa in lam tafaal, su fekkee defuloo loolu, fa maa balaxta jotaluloo risalatahu, wala ñiy jàng risalaatihi leetar Yàlla yi, ñiy jàng risalatahu leetarab Yàlla bi, boo ca baxee dara rek am na lu des, te bu amee lu des rek lépp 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 yàqu na. Wallahu Yàlla yaxsimuka moo lay wattu ne naas ki nit ñi, bu ragal dara. Inna laa naka Yàlla laa yahdi du gindi alqawma nit ña kaafiri ñi di way weddi. Keroog ba walaahu yaxsimuka wàccee, dafa fekk yonent bi dafa amoon ay garde corps. Kilifa du foyee boppam. Koo xamee ne nii Yàlla moo la may nga xilif ay junne junne sa morom, Yàlla moom la may, moo la may nga xilif ay junne junne ñu la mat baay, Yàlla la may nga xilif ay junne junne ñu la mat yaay. Boo jàppee sa bopp gone ak ku la jàppee gone tamit, Yàlla jàppeetul la gone. Kon su boobaa waroo foxee sa bopp. Moo tax gis nga yonent bi, bi ko Yàlla mayee loola, xilif na ay baayam, xilif ay yaayam, xilif ñu ko ñu ay millions yi millions. Yàlla ne ko bul foyee sa bopp, wutal ay garde corps. Fooy dem ñi ànd ak yow, bu guddi jotee tamit ñoo lay garde ba nga xam ne kenn du la mën a yongaan di la rey, ndax nit ñi bëgguñ ko baax. Waaye keroog ba aaya ji wàcce ne ko wallaahu yaxsimuka mina naasi, la ubbi fenêtre bi ci guddi gi ne dem leen ngeen ñibbi, bu fi kenn desati, Yàlla garante na ne moo may wattu. Moo tax ku Yàllay wattu ku la mën a rey, ku Yàllay wattu ku la mën a toroxal man ta xamati. Moo tax ku jéem toroxtaane jëmee ko ci yonantu bi rek, lépp këpp ci sa kaw, kenn mënu ci dara. Loolu la ko Yàlla defal, garante la. Yonantu bi tamit Yàlla ne ko balligh ma unsila min rabbika wa in lam taf'al fa ma balaghta risalatahu, ñi maanaam risalatahu, ñi jàng maanaam risalatihi. Gis nga ko, moo tax lu mbir ma tàng-tàng rek dafa koy joxe. Xam nga bana aaya moo gën a tàng abasa wa tawala? Yàlla wàccee ay aaya di lay yedd ne la lu tax ngay négliger ñi nga am ngir ñi nga amagut. Yow yahuud yi amagoo leen, ñi nga xas am nga commencé le bëgg leen a négliger, muy Maanaam Ibnu Maktum. Xam nga loolu léeg-léeg mu dal kilifa. Jàpp na ñii ñoom xam naa leen ba pare, ñi ngi sama poos. Man kay ñi ma xamagul laay wuti. Luñ ma laaj rek mën naa ko cee def. Waaye ñi nga xas am xam ne mënatuñoo génn te mënoo ci ñoom dara. Loolu foo ko teg? Yàlla ne léeg bu ko defati. Loolu tamit danay dal sax léeg-léeg boroom kër. Yàlla may na ko ay soxna, waaye xam na soxna yoo xam ne gaaree nañ, mënatuñoo demati fenn. Mu ne ah, ñii de dootuma leen joxati benn xàq, mënatuñoo dem. Man rek lañ xam. Mënatuñoo buub seen njaboot ge seen bagage yi dem fenn. Su boobaa tamit nga négliger leen. Yàlla ne loolu bëgguma ko. Léeg-léeg mu dal tamit maanaam ñi jiite parti yi, ñii mbaal naa leen bañ xas ñëw. Man kay ñeneen ñi ma xamagut laay seeti, mais ñii ñoom tamit du ma leen jox benn poste, dootuma leen defal dara. Fii laa leen di bàyyi rek, ndax xas nañ wax wax joo xam ne mëntuñoo génnati. Moo tax jaay sa bopp ba jeex tàkk xóorut de, xóorut. Boo ko xasee dootoo mën a génnati. Su ko defee nag nga dem seeti leneen. Loolu lépp nag Yàlla ma ngay kon dal politiciens yi, ma ngay dal kilifay diine yi di leen ko jàngal, mi ngi dal borom kër yi, mi ngi dal borom ànd yu yàgg yi, ne leen bu leen négliger ñi ngeen am ngir ñi ngeen amagut. Moo tax mu ne ko abasa wa tawalla, mais li muy tàng-tàng da ko joxe. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, xoolal ni mu tàngee, waaye li muy tàng-tàng moom kenn mu gëm boppam dafa koo joxe. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, xoolal ni mu tàngee, dafa koo joxe. Maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra, ca prisonniers yi ñu jàppoon xare Badar, xoolal ni mu tàngee, mais dafa koo joxe. Lépp la joxe, nëbbu dara. Ba muy génn àdduna dafa wax ne yow malakal mawti, jëlal sama ruuxu gi te nga seedeel ma ne li Yàlla wàccee woon ci man ci alquran ak ci ahkaam yëpp joxe naa ko, dara desut ci. Mu seedee ko mu door a dem. Moo tax buñ demee ba léegi nit réer naan lu tax naanaam salaatul fatiha, lu tax salaatul nangam, lu tax ñaan nangam, Yàlla jékki-jékki waliyu sàngam ne moom moo ko xam, lu tax laa lu tax yonentu ba xamut ko woon, ndax bu ko yonentu ba xamoon lu tax joxut ko woon ay sahabaam. Loolu bokku ci li ñu war a jotal. Fokk nga xàmmee li ñu war a jotal. Fa maa atatna anhu fi manquli nisbatu kitmaani ila rasuli. Noonu boo demee maam Xalifa Ñas buntu spécial la ke def jugee sutula di ca jàngal weddikat ya, ne leen salaatul fatiha ak lu mel ni moom bokkutoon ci lim war a jotal. Lim war a jotal mooy ahkaam yeeg Qur'an, waaye yooyu yii moom bokkut ci yooyu. Indi ci lu leer a leer lu bëree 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 bëri bëri. Moo tax gis nga ñàkk xàmmee danay waral danay yàq lu bëri. Te nag ñun suñ penc mi moom kum neex nga wax, ñëpp xam seen télévision bopp, tuddee ko nangam nangam TV, loo ca man di def ay audio di tasaare rek. Ñëpp ay journaliste lañ, ñëpp ay waaraatekat lañ, ñëpp ay ustaas lañ. Ñi mën ak ñi mënut ak ñi xamut ak ñi xàmmeewut ak ñëpp. Xam na groupe boo xam ne ñoo lay siifur. Ñi diw sama ami la, diw sama nangam la, sama nangam ji bu ma ko sànnee nangam a ko siifur, nangam ñoo ko liir. Ci la ñëpp nekk léegi. Bu àdduna tolloo foofu, àdduna bi yàqu na. Waaw, bu fa tolloo te foofu lañ tollu léegi. Su ko defee nag gannaaw loolu mi ngi dellu ca nasaraan ya. Nasaraan yi dañoo def ay xaaj. Dafa ci am xaaj boo xam ne dañoo gëm ne carrément Yàlla daal kenn rek la te mooy Masiix, amul leneen. Ñii jëm ne baay ja, doom ja, rooxu gu sell ga, def ñetti xaaj. Ñii jàpp na ñoom ñett ñëpp ñoo mën a toggalikoo door a Yàlla door a mën a am, benn mënu cee xaajoo. Bu sëyru yi mu ngi leen di ñaawal ne war ngeen moo war a wax ñetti yàlla yi fuñ frontière. Ndax kat ku ne xam ne Sénégal fi mu frontière maanaam ak Mauritanie ak fi ñu frontière ak Gambie. Boo demee Màkka xam nañ fi ñu frontière ak Yaman. Waaye waroon ngeen ñoo wax Iisaa fan la frontière ak yaayam, yaayam fan la frontière ak Yàlla, kay mënu koo wane. Kon yooyu yëpp réer la. Ñoom dañoo wax ne ñett yëpp ñooy toggali ko door a mën a nekk Yàlla. Muy yaay ji, baay ji, doom ji. Yooyu seen pas-pas la. Xam ñoo xam ne dañu wax ne sax Iisaa rek mooy Yàlla, beneen yàlla far xamul. Ndax moom Yàlla may na ko muy dekkil ku dee, Yàlla may na ko muy solo nit ñi ci lu fàddu, Yàlla may na ko muy fekk ku feebar mu defal la ñaan raay la nga wér. Mu ne lii ku ko génne ci Yàlla, Yàlla jeex. Ñu ne kon daal Yàlla ji kenn la, mooy Masi. Ñoom la Yàlla wax nii ci seen kuréel nag, Yaqubiya, Nastoriya ak Malkaniya. Yàlla ne laqad kafara, wallaay sa dëgg-dëgg weddi na lëfi la nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa naka Yàlla huwa moom almasihu mooy Masih ibnu Maryama. Wa qaala wax na moom Masih ne yaa bani Israila, yéen banu Israil gii di ma tuumaal ne maa Yàlla, Maa ngi yéen yépp jaam lañ. Kon nag ubudu, na ngeen sax ci jaamu laaha Yàlla ci wéetal ko. Yàlla moomu rabbi mooy sama borom, wa rabbukum mooy seen borom. Innahu naka lay mbir tey mbir, man yushrik ku bokkaale billaahi ci Yàlla, faqad xarama xaraamal na moom laahu Yàlla alayhi ci moom jannata aljana, wa mawaahu tàpp waayam naaru mooy safara. Wa maa li zaalimiina déet di ñeexal bokkaalekat yi min ansaarin ci ñenn ñu leen di dimbale, duñ ko xam. Billaahi lii leer na naññi. Kuñ tuumaal ne moom mooy Yàlla, moom ci boppam mu ngi def déclaration ne leen man jaam laa comme ni ngeen nekkee jaam, maag yéen ñoo bokk benn borom, maa ngi leen di moytandikuloo ngeen di bokkaaleeg borom booba ak kenn mbaa lenn. Ku ko bokkaaleeg kenn mbaa lenn mu xaraamal ci yow aljana, su ëllëgee safara ngay dem, te buñ la fa dugalee xamul kenn ku la mën a atte ak moom, ndax moom xam na kartan ci man laa duma, xam na sañ-sañ tamit ci man laa duma. Ku xam kartan boole kook sañ-sañ nag, boo xee boo moytu ko, bu loolu xamul rek nga xam gàcca. Kon de lii la wax borom pas-pas yu njëkk ya ci Yaqubi ya, ñooñu ci leen gëm ne Iisaa mooy Yàlla. Mi ngi wax ak ñett ña nag ñi gëm ne Iisaa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, bu ko defee Maryama Yàlla la, waaye ñoom ñett ñëpp nag ñooy mën a bokk ko door a mën a nekk Yàlla. Bu Seyru ne man de xéem naa menn mbaam moo xam ne ñett Yàllaa ko war. Xam nga Iisaa warkatam mbaam la woon. Ñu ne ah man ne mbaam mii de, mbaam mii de màgg na, mbaam mu ñett Yàlla war, te mbaam ma góorut, ndaw mbaam mu rëy. Waaye ndaw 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 yàlla yu xeebu, yàlla yoo xam ne xamuñ dara lu ñuy war lu dul mbaam, ni war waayu mel, ñi dem di wari mbaam. Bu Seyru yu ko mën a xuloo la. Boo demee ci téere boobu xam si yàmba mu jiga yëpp xuloo la ko def ak yahuud yi ak nasaraan yi. Moo tax mu ne laqad kafara, wallaahi sa dëgg-dëgg weddi na la si na ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa naka Yàlla saalisu salaasatin mooy aji ñetteel ñett ña. Bu ko defee wa maa min ilaahin déet Yàlla illaa ilaah lu du mu Yàlla waaye dun gee jenn. Wa in lam yantahu buñ daytalut amma yaqul si nga xam ne ñu ngi koy wax la yamassanna dana jot la dina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ mi ne lu koy jot xasaabun mbugal Ali moom mooy borom méttital. Afalaa yatuubu lu taa ngi tuub laa jëm ci Yàlla wa yastaxfiruun ñu jéggalu ko. Bu ko defee wallaahu Yàlla xafuurun jéggalaa kon rahimun ku bëri yërmande la. Waaye bu ngeen continuer naan Yàlla Yàlla la, Maryama Yàlla la, Isa Yàlla la, Yàlla ñëw ñetteel ñaar ñele muy ñett. Su boobaa nag buñ bawul wax jooju toskare gu rëy dana dal seen kaw. Bawuñ ko moo taxit torox nañ, Yàlla jël sadd ki ñoom galak, soppi leen ay mbaam, soppi ñii ci ñoom ay golo, soppi leen kon ay mbaam xuux, ñii soppi leen i golo, ñu nekk ca toroxtaane googa ba xal ku. Su ko defee nag mu ne leen Yàlla ku yaatu la, lu sa loxo bi tilim tilim boo ko ñëwee ne ko raxasal ma ko damay tuub rek, mu raxas ko moom set wecc nga xem ak ñëpp. Waaye bu ngeen continuer ci lii rek yàqule. Beneen ñetteelu xaaj ba nag ñoom lay wax si nii mal masiihu, muy wax nag li sax li wér mu koy saxal. Ne mal masiihu déet masiix ibnu Maryama, dañ koy tuddee masiix, ñu ne mi ngi bàyyi ko ci masxu ji firi raay. Yàllaa ko dimbale woon jàngoro ju nit mën a am bu la raayee rek nga wér. Ñu ne mi ngi bàyyi ko ci siyaaxa ji firi touriste. Moom li muy gàtt gàtt fan àdduna bi yëpp fu ne wër na ko. Su ko defee nag doxkat la woon di tasaare lislaam, dafa doon ambulant, maanaam dafa gàddu woon lislaam ni marché ambulant yi di def, fu waay soxla rek mu fekk la fa. Nga ne damaa feebar, mu ne ñaari paracétamol la ngi nii. Nga ne sama damaa bëgg ku ma pikiir, mu ne la mu génnee saak bi pikiir la. Xam nga médecin yëpp nag, médecin bi ci ëpp doole mooy médecin buy déplacé wu, ndax xam ne boo feebaree mu fekk la sa kër, boo feebaree mu fekk la. Waaye médecin boo xam ne fokk yaa koy fekk, li xam na malade yoo xam ne fañ nekk mënuñ faa jug wala bëgguñ koo jug, waaye ki lay fekk nag ci sa biir kër fe wér la, maanaam sa maanaam faj la ba nga wér dëgg-dëgg, boobu médecin bu ko xemalee kenn. Kooku nag mooy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mission boobu tamit la yonentu Yàlla Iisaa ne amee woon, dafa daan ambulant, foo nekk rek mu fekk la fa. Moo tax mu ne mal masiihu déet masiix ibnu Maryama illaa rasul lu muy yonantu, xadd xalat woy na min qablihi lu ko jiitoon rusulu ay yonantu. Wa ummuhu yaayam siddiqatun dëggalaa kon la. Kaana nekkoon na ñoom ñaar yàqulan daan lekk taxaama ñam. Unsur xoolal kayfa nu bay naka la ñuy biralee lahum ñee leen aayaati aaya yi. Waaye su ma unsur topp nga xool anee yu fakkoona la ka la ñuy duutelee. Xul waxal ne ataxbudu ndax da ngeen may jaamu Iisaa wax min doon laay bàyyi fi Yàlla. Ataxbudu ndax da ngeen jaamu kon min doon laay bàyyi fi Yàlla maa koo xam ne wala loo xam ne laa yemli ko mënul jañ làkkum ñeex leen daran benn lor wala nafaan mënul leen a bijjal benn njariñ. Wallaahu Yàlla mi war a jaamu woo moom samihu mooy déggaa kon wax yépp Alimu mooy xamaakoon jëf yëpp. Koo fi jaamu ku dul Yàlla, man ngaa wax loo déggut, mën naa jëf, mën ngaa jëf tamit loo gisut. Boo fi waxee loo ko am naan ngaa wax lu mu déggut, nu mu la koy fayee? Boo fi jëfee lu mu gisut, fu mu la koy fayee? Kon nag demal jaamu ji koo xam ne loo wax dégg na ko, loo jëf tamit yëg na ko, te maanaam enregistré na ko ci benn carnet boo xam ne du réer te du sànku. Su ko defee kon nag Masiix yonantu rekk la, comme ni yonantu ya jiitu woon. Yaayam siddiqatu la, maqaama bu kawe la, siiqatul mubaalaxa la ci sidqu, maqaama la. Dañ ci la borom xam-xam yi suufi yu ne yi wax ne ab jigéen mën naa am maqaamaab siddiqiya, moo méng maqaamaab xutbaaniya. Xutbaaniya rek moo ko gën a kawe, waaye jigéen manta am maqaamaab xutbaaniya. Xutbaaniya, Seexu Tijaan nee na jigéen du ko doon. Su ko defee nag, ndax moom maqaamaab xutbaaniya tamit nubuwatu rek moo ko gën a, moo ko féetee kaw, waaye maqaamaab tamit siddiqiya, xutbaaniya rek moo ko féetee kaw. Kon maqaama boobu benn jigéen du ci, benn jigéen rek moo ci mës a yéeg te dafa amee dooley góor, mooy sayyidatuna Fatima, te juróom-benn weer sax la ci toog. Juróom-benn weer yi baayam génn àdduna moo doon maqaamaab xutbaaniyatu ba. Waaye juróom-benn weer li ko waral, bañ ko laajee Seexu Tijaan ci téere bu ñu tuddee Jaami Ibnu Misri, mu ne moom dafa sosoo ci lu sosoo ci aljana. Yonentoo toog rek, Jibril indi ko pom, mu lekk ko. Ci pom boobu nag mu lekk, ci la sayyidatuna Fatimatu sosoo. Te mu ne aljana léppam dafa am force, léppam dafa sell, léppam dafa tedd, léppam dafa am kartan. Sosoo googu mu sosoo ci lu sosoo ci aljana moo ko may mu xam dooley góor, ba tax na mu mën a yéeg ci maqaamaab xutbaaniyatu juróom-benn weer, door a génn àdduna. Abubakar Siddiq nag door a boole ñaari maqaama ya, doon ko, continuer mission ba. Xam nga yooyu xam-xam ci mag ñi rek ko mën a wax. Boo demee ci Jaami'ul Misri, borom xam-xam bu mag boobu, wax jooju mi ngi ko toxalee ci Seexu Tijaan, moo ko wax ci téere bu ñu tuddee Jawaahirul Maani. Boo demee da nga ko ci fekk. Moo tax mu ne kon wa ummuhu siddiqatun. Xoolal Yàlla lim leen daane, mu ne kaanaa ya'kulaani ta'aama, Yàlla juy lekk ñam, Yàlla juy lekk ceebu jën, léeg-léeg mu naan ruy ak sémb sombi. Waay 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 waay, dëgg-dëgg loolu du ko Yàlla kay. Yàlla kay, Yàlla dafay joxe ceebu jën ak ruy ak da ca aju, waaye moom du ko lekk. Waaye nag yéen seen ñaari yàlla yi, kaanaa ya'kulaani ta'aama, te yéen ngi leen gis ñuy lekk, mënu ko mënta nekk. Yàlla ne xoolal ni may leeralee, waaye xoolal ñi ñuy lëndëmee. Unzur kayfa nubayyinu lahumul aayaati, waaye unzur annaa yu'fakuuna. Man maa ngi leeral rek, ñoom ñi ngi duut rek di lëndëmal. Kon nag Yàlla kenn la. Yéen yi naka ngeen di jaamoo koo xam ne yonentu Yàlla Iisaa ngi nii, ngeen ne Yàlla la, te moom ku bëri woon ni noon la, noonam yi teg nañ ko lor gu nekk, te moom mënu koo teggi. Bu doon Yàlla kay teggil ko boppam. Moo tax mu indi maa laa yamliku lakum darran. Waaye mi ngi nii tamit ku bëri woon ni soppe la, soppam yi xoolal liñ ko xéene ni mu rëyee, waaye liñ ko sopp sopp xéene ko lu baax, lañ ko xéene mënuñ ko koo defal. Kon kay nga xam ne kon dëgg-dëgg Yàlla rek a Yàlla. Moo tax mu teg ci wala nafaan, mu daaneewaat ko tamit ci wallaahu huwa samiul alim. Yonentu Yàlla Iisaa mi ngeen ne Yàlla la, xam na lu ngeen di wax loo xam ne moom déggut ko, xam na lu ngeen di jëf loo xam ne moom xamu ko. Waaye Yàlla may Yàlla nag mooy koo xam ne lu waay wax ak noo ko mën a waxee, la nga waxagul sax xam na ko. Ya'lamu maa fi sudur, li ci dënn yi moom xam na ko. Su ko defee kon nag li ngeen waxagul sax xam na ko. Kon nag ñett yi ci la ko Yàlla dàqee, muy dàqin woo xam ne bu sew a sew la, muy maa laa yamliku lakum darran wala nafan, wallahu huwa samiul alim. Kon nag nañ teg suñ baaraam yi ci wallahu huwa samiul alim. Bu ñu fi Yàlla indiwaatee suba ci kartanam, ñu door a commencé ci qul yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum. Bu leen jéggi dayoo ci seen diin ji, xëppal baaxut, xiir baax na lool, waaye xiririr yi baaxut. Bu subaa nag lay wax ci mbaal wàllu xiririr yi. Kon ñi ngi sant tabaarakallaahu, tey ñi ñëw ci plateau bi, xam nga rek feebar bi moo waral, waaye xam nga ne jamono ji nga xam ne dunul feebar bi, nit ñi sax duñ mën a xaj fii ci jàkka ji. Waaye nag jamono nu mu ñëwee nga jàppee ko, ku bëgg a xamal ki jamono lu xamul rek coono dikkal la. Moo tax ñu jàppee ko nii rek, bët bu seetaan ñi tànn quelques personnes ñu ñëw fekkee si ko, wuutu fi ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw. Alaaji Maar tey mooy invité d'honneur bi ak Alioune Faye, ñëw fekk fi Alaaji Keba Ndiaye, sëñ Abdoulahad Diouf, Lamine Ndiaye mi nga xam ne moo jiite maanaam daayira étudiant yi, moom tamit ñëw na fi teew. Tabaarakallaahu, Alaaji Dramé, ñu ngi sant ñëpp. Xam naa di fàttaliku suñ mbokk ma Cheikh Ahmed Tidiane daan ànd ak ñun, fàttaliku tamit sëñ Abi Niass, Ndeysaan, mi nga xam ne waxtu wu jot ñu nag moom ñoo daan bokk ci jotaay bi. Ndeysaan, moom tamit yàlla na ko Yàlla may wér, dolli ko jàmm. Fàttali ko tamit Alaaji Malick Ndiaye nga xam ne tamit dafa nekk ci tukki rek, waaye moo tax ñu jiituwaale ko, waaye danañu dab si insha Allahu rabbi.